Mais bu la formé ba pare, yow doo am kersa taxaw ci plateau yi di ngeen jégal ma de, samay wolof neexul.
Mooy lii rek lii ñu nekkee, ngeen baal ma, sama wolof leerul.
Alors que yow lépp wolof la.
ñun ñii wolof Jàngee école sax la ñuy ndamoo.
boo koy wax yaa ngi xas Sa bopp te yëguloo.
Ngeen baal ma de, sama wolof leerul noonu.
Waaw.
Assimilation.
Waaw, cette assimilation boobule, yaa ngi defee ne yaa ngi pugarewu, mais yaa ngi xas sa bopp te yëguloo.
Dëgg la.
Parce que ça veut dire que ne fàtte nga sa cosaan, fàtte nga sa langue, fàtte nga sa culture pour jël yëfu jàmbur. Est-ce que am na ban lan lan la njëriñ?
Dëgg la Dëgg la de.
Bàyyi say valeur, lan la njëriñ? Donc fu daara nag ba léegi dañuy bokk ci nekk ay place yoo xam ne dañuy dimbale ñu préserver, sauvegarder suñuy langue, suñuy culture, suñuy aada, suñu cosaan, suñu diine, suñuy doxale, parce que daara ñeenti la def.
Ah oui.
Daara day enseigner, daara day éduquer, daara day former, daara day socialiser doomu aadama.
Macha Allah.
Mais ñeenti yi nag, valeurs yi ku ko am, kon da nga war a mën a fexe fi ñu koy fi nga xam ne mooy préparé ñooñu de. Waaye ni nga fexe nga taxawu leen, nga aar leen, nga dooleel leen. Damay faral di joxe benn exemple. Jaamal ñu ko créé en 1910. On est en 2021. Mos ñoo dégg benn bis ñu ne taalibey jaamal ya ñu nga ca mbeddu mbir kalaan ba taxaw baare yoon ba, wala di tocc ay kaar, wala demander ay bourse, wala ay aide.
Waa daara duñ ko def.
Kokki ñu ngi ci actuellement presque 4000 talibé. 1939 lañ ko créé. Ba fii ñu toll mosoo dégg ñu ne ñu nga toj, ñu ngay arrêté yoon ba.
Sans contestation.
Vous voyez, amuñu, waaye ñu ngi toog di muñ, gëm Yàlla, wóolu ko, yaakaar ko. Ku am sa loo leen dimbale teel a tax nga yóbbu leen ko. Waaye ñu ngi ànd seen ngor rek di jàngale.
Ba pare Ba pare sunu capitaine d'industrie yi ñu am sax, as néew lu ci bëri ay produits daara la.
di yar. Waaw. Ay produit daara ñoo ko taxaw.
Donc est-ce que tamit conception bi ñu am ci daara ak gis-gis bi ñu ci am ak vision bu réductrice, maanaam ni ñu ko gàttale, est-ce que tamit loolu beneen nekkul xeex boo xamante ni tamit colon bi daf ko gagné, fexe ba nga xamante ni dañuy gis daara rek comme foo xamante ni sax ba li nga tënk ni ci ay critères, tudd université, tudd école, dañ la koy bañal léegi. Waaw, boo ne école la, ñoom seen définition école la ñuy bëgg mu méngoog sa définition, conformité la ñuy bëgg. Soo ne université la, ñoom dañ ci sous-entendre ne bu dëppwul ak sunu bos, ñun duñu ko mën a nangu.
Duñ ko mën a nangu.
Est-ce que tamit loolu nekkul beneen combat boo xamante ni il faut renverser la tendance ba ñu xam ne ñun daara bu ñu ko waxee, c'est pas au sens étroit du terme mais au sens large?
Liggéey bu rëy la boo xam ne ñu ngi ñaan média bi ñu dimbale ñu ci. Ñu dimbale ñu ci ñu mën a leeral lu bëree bëree bëri. Gis nga, dama temps yi dama déglu benn rajo, benn émission ci benn rajo. Waa ji ne ree dafa jàpp quoi, parce que dafa ne waa, xam nga dama am sama benn waay boo xam ne moom jàngul école, moom arabe la jàng. Alors ça m'a fait rire parce que mu ne jàngul école, arabe la jàng. Xam nga assimilation bi ñuy wax, dañuy dominer tellement que moom jàpp na ne ki jàng école mooy ki dem jàngi tubaab, mën koo wax mel ni comme Molière wala Victor Hugo, alors que ki def daara moom pour moom jàngul, analphabète la quoi. D'ailleurs bu njëkk bu ñu daan def recensé sénégalais, xool ñi jàng ak jàngul, ñi jàng arab dañ leen écarté d'office. Boo amee bac ñu la non, analphabète. Voyez, moo tax damay
Ñu ci bëri seen pièce d'identité yi ñoom analphabète lañ ci def.
Analphabète, dama kontaan.
Ba pare def ji ne c'est pas signé.
Dama kontaan ci benn livre bu may lire temps yi.
Gis naa ne c'est pas lire sax.
Voilà.
Te kooku ñu ko bindal mën na lire arabe.
Benn livre bu Thierno Souleymane Diop bind.
C'est incroyable.
Mooy waajuru Gallo Diop médecin. Damay lire benn téere mu bind. Mu ne muy titre mooy « Tu seras enseignant mon fils ». Mais moom da koy leeral, day wax intellectuel en langue française. Voilà ce qu'il faut dire. Intellectuel ci lan la? Mais ki nga xam ne moom jàng na ba am doctorat, mais ci langue ci français la ko jàng. Boo ko bindalee benn texte arabe, mënu ko lire. Mënu ko lire. Alors moom léegi mu ne moom mooy intellectuel bi, mais ki jàng arabe bi moom mën cee bind, mën cee def ay poèmes, mën cee def ay bind ay lettres, mën cee bind ay livres, mu ne kii il est analphabète. Mais au nom de quoi? C'est parce que colon bi daf ñu dominer tellement que ba léegi mënuñoo fexe ba débarrassé wu ci côté boobu la.
Mais sauf que aussi defuñu wanuñu ñu l'utilité d'une langue. Langue, c'est juste un véhicule.
Boo xamante ni da nga ci jàllale message, nga jàllale ci idée, jàllale ci pensée. Donc fii nag, alors que ñoom bi ñu ñëwee, comme dañu amoon mission universaliste, ñoom dañ ci boole valeurs yi. Mooy tu maîtrises ma langue, tu assimiles mes valeurs. Donc loolu aussi, je pense que ne des na tamit ñu leeral ko ba nga xamante ni moo indi complexe bi am tey entre ñi jàngee ci école française, l'école de Jules Ferry, ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo les purs produits des écoles yi nga xam ñun ñoo moom la ñu amee woon.
Waaw, voilà, si lu wéré wéré ji nga bi ñu amee indépendance en 60, damay faral di wax ne dañu waroon a boole ñaari jàngu yi fi nekk, tabax ci benn école sénégalaise, benn école nationale sénégalaise.
Sénégalo-sénégalaise.
Waaw, mais ba léegi amaguñu une école nationale, une école sénégalaise, amaguñu ko. Benn gëstukat du tubaab, du musulman, du africain, du sénégalais, Jean-Émile Charlier, mu ngi koy wax, nee na sénégalais bi tey dafay considérer l'école bi fi nekk nii, école tubaab bi. Tey boo laajee ñu bëri Sénégal yi, ñoom dañ ko jàpp comme une école étrangère, une école coloniale, une école française. Moom loolu la wax. Kon te du sénégalais. Te li wax dëgg la, réalité la, parce que daara dafa nekk benn demande sociale au Sénégal. Tey bu fekkee am nañ demande indépendance en 60, ñu ne léegi daara yi moom nañ ignoré fële comme naqari moom daal, kenn du ko boole ci dara, duñ ko subventionné, duñ ko dara dara dara.
Complexe yi juddu carrément.
Li muy am, li muy def ci doomu aadama, jéemuñu ko xam, jéemuñu ko jàngat. Alors Amar Samb am na benn article bu am solo mu bind ci Note africaine, IFAN Cheikh Anta Diop, éducation islamique au Sénégal. Dafa daan def ba ne les au daara tout est positif. Boo ko xamul nag, boo xamul daara, da ngay defee ni kii dafay xababa, daf ne daara lépp a baax. Mais wax na dëgg de. Boo defee daara yow, xam daara dëgg-dëgg, di nga xam ne daara lépp a baax. Pape Cheikh, xam nga fu mu nekk nii ñu ngi naan thème débat mooy financement les jeunes pour ñu am xëy, am liggéey.
Emploi, tout ça.
Alors xam nga dans les années 80 amoon na fa opération les maîtrisards.
86, ouais.
Xam naa boobu xale nga.
Avec les boulangeries.
Oui, avec les boulangeries, parce que ñi génnoon université amuñu liggéey, état ne léegi nañ am benn politique, nañ génnee benn fonds jox leen ko ñu xool ba xam. Aucun produit de l'école coranique amu ci. Alors ñañ ko joxoon anañu tey? Milliards yi ñañ ko joxoon anañu? Kan moo ci réussir tey? Dama dëgg def enquête. Ali par contre dama nga xool doomu daara yi nga xam ne ñoom ñu ngi commencé woon ci lu ndaw a ndaw a ndaw, ñëw Ndakaaru di wër di jaay, tey ñoo am ay entreprise.
Ah oui, yu
ñoo yor l'économie du pays.
Ah oui.
Dama def benn enquête ci daara et économie. Suñu benn mbokk maa ngi koy nuyu, sëñ Bambal Dramé. Mu ne ma gis nga, moom dafa bokk UNACOIS quoi. Mu ne ma gis nga, boo xool daara yi Sénégal ci économie bi, ñiy signé baye ko ndeyjoor jëm càmmooñ, ñiy signé baye ko ndeyjoor jëm càmmooñ, boo leen génne, buñ génnee woon seen xaalis ci économie bi rek mu rës. Mooy taalibe yi.
Dëgg la.
Mooy doomu daara yi.
Dëgg la de.
Xam nga man fu mu nekk nii ñu ngi wax affaire financer les jeunes. Dama doon xalaat rek ñuy jël 10 xale yu génne ci daara yi ak 10 génne ci université yi. Xale bu nekk nga jox ko 5 millions, ñu dawal un an wala 2 at, nga dem def enquête xool ba xam ban résultat nga am. Bëgg naa loolu ñu essayé loolu.
Secret bi fan la nekk, secret bi?
Secret fan la nekk Ma ne ma ne Un pur produit de l'école coranique du yàq, du def lu manul, du dugg luñ ci lu manul.
Ci alxuraan. Secret bi mooy alxuraan, je pense.
Te dina mën a muñ.
Dina mën a muñ.
Waaw, te du am complexe.
Te dina mën a muñ lool.
Du am benn complexe.
Yow professeur.
Waaw.
Naata xam naa di nga ci di nga di am ni yow bëgg a laaj itam, da nga koy xool rek ci xale. Bu ne ci daara, bu jógee ci daara ji, ba ñëw vacances ci kër gi, day uute ak xale yi mu fekk ci biir kër gi. Ci comportement, ci façon de parler, ci responsable. Te ku sañoon am doom ju mel noonu teel a responsable. Donc ñun yenn saa yi dañuy xam sax njëriñu daara, mais fàtte fàttelu la, xaw ma daal nu mu demee, wala complexe bi nga xamante ni colon bi mu ñëwee dugal na ko ci suñuy bopp, ñu yaree ñu ci loolu, ba ñuy dund complexe boobu ba tey.
Ci colon bi ngay wax noonu rek, xoolal xale yi dem daara ba wàcce kaamil, bu ñu ñëwee école. Parfois da nga leen di génnee école pendant 2 wala 3 ans, nga yóbbu leen daara ja ñu jàngi, bu ñu egsee day mel ni musuñu fee génn, Jël note yi gën a mag, jiitu ñëpp, gën a raw xale yëpp.
Ils sont plus intelligents, macha Allah.
Donc yaakaar naa ni njëriñ bi ñun xam nañu ko, li ci des kay mooy assimiler ko, di ko dund dans la vie de tous les jours. Mais njëriñ li moom xam nañ ko ba pare.
C'est vrai, parce que des fois dañ koy faral, amul des fois sax, lu ci ëpp dañ koy faral di wax. Docteur, di la nuyu, di la ziar, di la jaajëfal ci waxtaan bu am solo bi. Dañ koy faral di wax, dañ naan alxuraan bu njëkkee ci xale dafay ubbi dënnam, dafay ubbi xelam. Alxuraan bu njëkkee ci xale, dañ koy faral di wax, mais apparemment lu ci bëri itam duñ koy privilégié, parce que complexe boobu nga xam ne moom lañ fi nekk depuis des années, moom moo des ba léegi, parce que da ngay jàpp ni boo jàngeewul école français, boo assimilé wul di soxo bi, comme ni ñu koy faral di waxee rek, dafa mel ni yow xamoo dara, soxo soxo. Sànq tamit docteur mi ngi koy wax ci wàllum jàng bi, am na yenn li ñu xamul mooy arabe. Effectivement, Pape Djibril itam junj na ko ab, voilà, c'est juste une langue loo xamante ne ni ñu mën a jàngee science, ni ñu mën a jàngee mathématique, physique, chimie, li ñu mën a jàng loolu lépp ci français, ci anglais, noonu lañ ko mën a jàngee ci arabe. Da ngay gis fii Sénégal ay misaal benn ay architecte yoo xam ne ay autodidacte lañu, te ci alxuraan la, ci arab lañ ko jàngee, ngeen baal ma, dañ ko fiy gis. Loolu bëri na fi ak yeneen discipline yoo xamante ni tam gis nañ ñoo nit ñoo xam ne jànguñu ko ci français mais ci arabe. Te li gën a doy waar tam, des fois nit ñi ñu ci bëri fii bu ñu demee ba jàng, am na ñoo xam ne bu ñu demee ba jàng ba egg benn niveau bi, ñoom li ñu bëgg a jàng leneen, li ñu bëgg a teg ci seen étude supérieure, toog fii ci Sénégal du leen ko mën a may. Il faut rek ñu dem biti réew pour mën a dem eggali seen jàng. Man mi nga xamante ni jàngoo woon naa Maroc, am na ñoo xamante ni fa lañ ñëwoon pour xañ na jàng leneen. Par exemple, boo bëggee jàng journalisme en arabe, xam nga fii Sénégal moom, bu dee loolu nga bëgg moom, xalaatoo ko. Xaj na di nga dem Maroc, nga xam ne ñoom seen école bi fa am école équivalent journal CESTI bi nekk foofu, ñoom dañuy am deux branches, de la première à la quatrième année. Man ba ma fay nekk par exemple, dafay am classe arabisant yi ak classe ñi nga xam ne ñoom ñooy def français. Te léegi nga xam ne système bi dafa changé, licence la tamit même chose la ñuy def. Donc loolu tamit nekk na liggéey boo xamante ne xañ na lu am solo lu ñu war a def fii ci réew mi. Am na branche yoo xam ne boo ko bëggee jàng te nga xam ne arabisant nga, war koo mën a fekk fii Sénégal, nga xam ne soxlawul ngay dem feneen. Opportunité yi ñu may ñeneen ñi, ñi nga xam ne dañuy jàng ay droit wak dañuy jàng physique ak médecine ak yooyu yëpp mën ko fee jàngee, xam xañ na war naa mën a dox ba ñu am ko loolu fii tamit fii Sénégal. Ngir daane rek, Pape Cheikh, docteur, dafa am benn laaj boo xam ne bëggoon naa ko am laaj, parce que bu ñuy wax introduction islam fii ci Sénégal, boroom xam-xam yi junj nga ko, dañuy wax diggante 10e ak 11e siècle, waaye ñu ngi naan mi ngi gën a yaatu ci booru 19e siècle. Loolu la ñuy wax njeexital bi daal. Daanaka mi ngi noonu. Léegi diggante boobu def na ay, bu ma juumul, ay 800 ans, maanaam ay 8 siècles daanaka. Ci diggante boobu noonu, lan moo taxoon ba islam xaw a dooleem xaw a wàññeeku wala mu nekk genre statu quo, am pause? Ndax ceddo yi fi nekkoon moom moo waraloon loolu, wala colon yi? Parce que jamono jooj dafa fekk l'islam di xeex ci ñaari front, muy ceddo yi ak ci colon yi en même temps.
C'est vrai, loolu ñaari yu ci ama am solo la ci li taxoon développement bi xaw a yéex tuuti. Ndax boo xoolee 11e siècle ba ci vers 1603, 17e, bi ñuy créer l'école de Pire, daanaka période boobule amuñu ci fu mu nekk ni ci mbind, ci gëstu, lu ñuy war lu ñuy wan ne ñii ñoo fi nekkoon, daara yi la woon, lii lañ bind ba avec l'école de Pire. L'école de Pire nag, bi ci docteur Thierno Ko defee thèse am bi en 1982 sur l'école de Pire, moo gën a lancé wala boo lancé l'école de Pire, ñu bëri xamee xam l'école de Pire. Donc jamono yooyu bokkul ak léegi, moyen de communication bokkul ak léegi, mobilité bi, déplacement yi yombuloon. Sur le plan didactique, maanaam ouvrage yi ngay jàngee yombuloon. Xam nga bëkk dem la bay ko gaaya El Hadj Malick Sy wax nañ ne am nañu wax ne doon na wër benn livre bu mu bëggoon a, benn téere boo xam ne daf ko bëggoon a muraaja, daf bëggoon a liiraat, mu jaral ko mu dox lu sore sore sore. Sunu mag ñi bu njëkk dañ daan bàyyee ko dëkk fu sori, dégg te benn livre beneen dëkk, ñu dem fa am fa ab diir, sotti ko, bind ko ak loxo, door a ñibbi pour mën koo jàng war mën ko jàngale. Donc loolu dafa nekkoon ay facteur bloquant, maanaam déplacement yombul, ndax fooy dem da ngay jël sa waxande. Xam nga luy waxande de?
Waaw, waxande.
C'est un Saloum Saloum qui parle, ah.
Non, on
Waxande, waaw.
Waxande sa gaal ni nga yenu, jiital say ñaar wala ñetti taalibe, nga daal départ.